Salaamu aleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu maag kilifa yi ma àndal. Alaaji Abdourahman Sarr, mu ngi laa delloo nuyoo maag kilifa yi ma àndal. Ñu ngi leen di ziyaara itam bu baax a baax, te di feeñal bu baax loolu olof di wax nammeel sunu digganteeg yéen. Waaye nag ndokk bi nu Yàlla defalee nammeel ga. Wax ko mu toog ba ñuy wol.
Sëñ bi, toog leen.
Waaw, bu kenn yalwaan, toog leen rek déglu bu baax. Ku fi indiwaale loo narul mu ñibbi, di nga fexe ba mu ñëw fii. Boo ko joxee ki sës ci yow, mu jox ko ki sës ci moom, mu jox ko ki sës ci moom, mu jox ko Ibou Sakho, dina agsi. Nameel bi olof di wax, dama xalaat ne pireem piir mooy namm namm. Namm namm boo mënula sottal, toog ca xaay, sa soppe toog ca Dakar, nga namm koo gis, maanaam nga nar koo gis, nar nar ba mënula sotti ci say loxo, mu di nammeel. Yàlla mi mën a dogal nag, dogal ci yow ak toxu fa nga ne, mbaa mu toxal ko moom fa mu ne, ba nammeel ga am ngeen gise. Comme nun namoon nanu leen, ngeen nammanu. Borom bi dogal namma namma bi, sag na seen namma namma am, sunu namma namma am. Foofu amee nanu ko namme woon, kon dañ koy ameel cant, ndax ci lii lañ daan daje, di ko daje ci fii, di ko daje ngir kii, xëy na it ngir ñennat ci ñii ak ñennat ñu fàddu, waaye daal fii lañ daan daje, ci lii lañ daan daje, ci kii daan tax it ñu daje. Mën naa am nag lennat ci nun ak lennat yu fàddu. Kon nar-nar bu suttee te borom nar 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 rekk la am, sottal borom bee ko moom. Su sa nar nar sottee sottee nanka nare woon, sottee ci lu demee ni lii santawar. Ndax dafa am ñaari baat yu jegeñ torop ci arab te bokkuñu prix, li ñuy wax xabaau ak xadaru. Xadaru ak xadaau. Xadaau mooy nar nar, am loo nar ëllëg wala loo nar déwén, loolooy xadaaw. Xadaru nag mooy mu sottee nanka nare woon ak fanka nare woon. Kooku jëlil ji rekk ko yor. Sa nar-nar bu ne sottee nanka nare, sottee fanko nare, loolu mawla naa tabaraka wa taala moo ko jagoo, mooy xadaru. Xadaaw nag mooy nar, fas yéene naa dem suba Dakar, kookoy xadaaw. Su ma demee maa nga jëm kër Alaaji Abdul Aziz, maa ngi fa bëgg a àgg midi moins 5. Maa ngi am yéene fekk ko ci wér ak toog, maa ngi am yéene fekk ko mu toog moom rekk, maa ngi am yéene fekk ko balaa añ, maa ngi am yéene bokk ak moom añ ba, maa ngi am yéene féete ko ndeyjoor, am pas-pasi yéene bu naanee jox ma ko. Bër set di bés bi nga naroon, nga dugg àgg ca heure ba, fekk fa sëñ Abdu nanga ko bëggoon a fekke, fekke fa añ ba noona, féete ko foofa, mu jox la loola nga naroon. Kooku mooy xadaru. Wute naa nag xudru, xuudaru, xaaf gi dañ koy maas lonk, xadaru xaaf gi dañ koy maas yet. Borom masque lonk googu nag ku ci dépendre safara nga jëm.
Mooy kattan. Sa jëf ji maa ngi ko defee ci kattan, ci xudrutu laa ko defee, defuma ko ci xaadaru. Te xudru dafa sore xaadaru. Muxtasaliya ak ahlu zulna du foofu la ñu wuutee. Dafa am ñu ne jaam lu mu def moo ko teg, parce que am na xàmmee ak pexe ak doole. Ñii ne déedéet, jaam lu mu def dañ ko ca bëmëx, ndax mënula sottal dara. Ñi wax ne jaam bi lu mu def dañ ko ci bëmëx ak ñi wax ne jaam bi lu mu def moo ko defal boppam, ku ci nekk ci njuumte. Ñi ne ci dëgg piir mooy jaam bi day nar, Yàlla sottal ko, mooy ahlu zulna. Alaaji Abdourahman, maa ngi lay ndokkeel, di ndokkeel sunu yaay ju baax ji, di ndokkeel waa daayira bi, di ndokkeel mbokki jullit yépp yi teew ci guddi gii te teew fi ngir nu jéem a dolli ci màggaayu Moustapha ak teraangaam aslëf. Guddi yi ci àddina yëpp, juróom-ñetti guddi ci gën. Bëccëgi àddina yëpp, ñett ci gën. Ku Yàlla dimbale ba nga bokk ci génn guddi ci guddi yi gën, nekkal ke ki gën, kenn warulaa gën a sant. Guddi mawlidul Moustapha, guddi àddina yëpp moo ci gën. Banka sa baram, xam nga ku ko deeseemu? Laylatul Qadr moo ko deeseemu. Laylatul Qadr kat xayrun min alfi shahr. Xam nga alfu shahr ñaata la? 80 ans yu toftal 3 mois ak 13 jours mooy alfu shahrin, junney weer, 80 at la ak ñaari ak ñetti weer. Loolu nit dund na ba tey te dund ko, génn guddi gu ko gën foor nga. Moo deeseemu Laylatul mawlid. Xam nga bu ko deeseemu? Laylatul isra. Subhaana allazi asra bi abdi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa alladi barakna hawlahu. Maa ko def nag li nuriyahu min ayatina. Min miinam tab'iid la rek, laam gi taalil la. Wax naa la ñetti guddi: mawlud, qadar, isra. Laylatul arafaati ci topp, laylatul nisfu saabaana ci topp, laylatul jumaa ci topp ci, iidu duha topp ci, iidul fitri topp ci. Defe naa wax naa juróom-ñett. Juróom-ñett yooyu nag, juróom la ci seeni guddi foor, seeni bëccëg foor. Yi ci des yépp guddi yi rekk a foor. Yi ci seen guddi foor, seen bëccëg foor, mooy guddik ajjuma, mooy bëccëgi ajjuma, di bëccëgu nisfu saabaan, di bëccëgi eed. Eed bëccëg ba foor na, guddi gi foor. Nisfu saabaan guddi gi foor na, bëccëg bi foor. Jumaa guddi gi foor na, bëccëg bi foor. Wande mawludi nabi li muy foor foor ci guddi ga la. Nisfu saabaan ca bee la. Ku Yàlla dimbale nag ba dogalal la ciy dogalam, sa nar-nar nga jëme ko ci Moustapha, mu teeralal ka nanka nare, kooku ameel na Yàlla ak alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañ ko fi def déwén ak déwén jéeg ak déwénaati jéeg, ba muy baree bari te yàgg, te ñu di ko defe ci wér gu ànd ak sutura, mu jural nu it njéggal gu ànd ak ngërëm, darajey Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam. Kooku moom kenn réeréwu ko, nabi kenn réeréwu ko. Ku Yàlla nar a gindi ku mu doon ëllëg, xam nga kuy Moustapha. Sunu borom wax na ko lu mu waxul kenn, te du ko wax kenn, te musu ko wax kenn. Ndax nee naa la arab bu lay làkk, làkk la keef goo xam ne ca kanami keef ga amul waaw, amul mimara, wax bi génnu la. Te wa innaka la ko wax, wa innaka maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu walakin jaalnaahu nooran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Na ko joxor bi dàkk na ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimi, ila siratin mustaqimi, siratillahi daa wax, siratillahi kuy laay la fi lahu ma fi samawati ma fi l ardi. Dëgg dëgg, ala ila llahi tasirul umur.
Kooku Moustapha bokk ko kenn, bokkul ak juróom-ñeenti xeefam ya ca Laxsaab. Innaa ahlalnaa laka azwaajaka allati aatayta ujuurahunna wa maa malakat yamiinuka mimmaa afaa Allaahu alayka wa banaati ammika wa banaati ammatika wa banaati xaalika wa banaati xaalatika allati haajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii in araada nabiyu an yastankihaha xaalisatan lak. Xaalisatan laka neex nag, xaalisatan laka, xaalisatan laka min doonil muminin. Jooju waay kenn du moom. Mooy ayna rahmati rabbaniyat nabi yaqutati almutahaqiqati alhaitati bi markayi alwuhumi walmaani, mooy nuuril akwaani almutakawinati aladdami saahibi alxaq rabbaani. Moustapha mooy albarqi lastaa, mu ngi ko defee bi musuunil arbaa, bi mu sottee ba sebet maaliyatan li kulli mutaharabin, moo xam minal buuri la wala awaani. Buhuuru qulubul anbiyaayu la, awaani mooy qulubul awliyaay. Kooku ku Yàlla dogal nga bokk ci xeetam, yemu la ca, nga gëm ko, yemu la ca, nga soppa ko, yemu la ca, nga dépensé teg ca, ak jekk dal na la bu la gémmiñ jàppul. Yàlla bu leen gémmiñ jàpp, Yàlla bu munu jàpp. Ci la xéewal gu rëy la, xéewal gu rëy la. Wa in tu'udu ni'matallahi la tu'uzuha. Yàlla ne wa in tu'udu ni'matallahi la tu'uzuha. Suratu Ibrahima Yàlla wax na ko ci 34 aaya, 35, 36. Nani Yàlla wax na ko fa 17, 18. Dañuy def nag mu xaabar, dafa wax fële ne wa in tu'udu ni'matallahi la tu'uzuha, ne inna linsaana la zalumun kaffar. Wax fii ci Ibrahima ne wa in tu'udu ni'matallahi la tu'uzuha inna rabbi la xafurun rahim. Seeta rek boobu mu xaabar. Yàlla ne sama xéewal yi su ngeen ko doon jéem a wàññi du ngeen ko mën. Waaw kañ, ma laaj la nag, loo mënul a wàññi di nga ko mën a sant? Ah, wàññi gi rek di ngeen ko të, dina leen të. Wàññu xéewal gi di ngeen ko të. Allahu la si xalaqa samaawaati wal arda la wax, wa anzala mina samaa'i maa'an fa axraja bihi mina samarati risqan lakum, risqan lakum. Tegle fa ñeenti saqara. Wax na fa wa saxara samsa wal qamar daa'ibayni. Wax na bu jëkk sax wa saxaral fulk tajri bi amri. Wax na le wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi ardi. Ba mu teer mu ne wa in tu'udu ni'matallahi la tuhsuha. Su ngeen doon wàññi tey xéewal yi ma leen defal, du ngeen ko mën a compter. Sanurihim ayatina fil afaqi, fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahu annahu alhaqqu min rabbi. Awalam yakfi bi rabbika innahu ala kulli shay'in shahid. Ala innahu fi miryatin min liqa rabbi, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Yàlla ne dinaa wane sama bopp, dinaa leen wan sama bopp ci seen bopp. Ci seen bopp laa leen di wane sama bopp ba ngeen xam maay kan. Su ngeen génnee seen bopp xool jaww ji, ma wan leen ci maay kan. Su ngeen génnee jaww ji xool daaba yi, ma wan leen ci maay kan. Daa leen ko won guddi, daa leen ko won bëccëg, daa leen ko won ci wéet, won leen ko ci wéradi. Amu ci nag teraanga bu ma leen tàllal ngeen nangoo ko na mu ware. Lu ngeen ci nangoo lu nekk, delloo ma njukkulu njekk ji, ma yeesalaat njekk tàllal leen ko, ngeen nangoo ko, jëriñoo ko, delloo ma jekk bi, ma yeesalaat njekk tàllalaat leen ko, ngeen jëriñoo ko, delloo ma jekk bi, njekk bi, ma yeesalaat ak njekk jox leen, tàllal leen ko, ngeen jëriñoo ko, delloo ma ak njekk bi.
Li tax nag loolu mën a am mooy inna linsaana la zalumun kafaarun, fekkit inna rabbi la xafoorun rahim. Mu fab xafoor jàlle ko salaam, fab rahim jàlle ko kafaar. Foo toll yaa ngi tooñ sa borom. Yow laa wax, yow nit. Boo xiifee tooñ Yàlla, soo regee tooñ Yàlla, kañ nga koy gërëm? Boo xiifee tooñ ko, boo regee tooñ ko, boo feebaree tooñ ko, boo wéree tooñ ko, boo raflee tooñ ko, boo sangoo tooñ ko, boo bégee tooñ ko, boo jàqee tooñ ko. Tooñ gi ngay tooñ ci boo raflee mbaa boo xiifee mbaa boo wéradee mooy tawat gi, tawat ak njàmbat, tawat ak njàmbat ak su buuxul ma roof nag wér. Fi nga koy tooñ ci wér gi mooy furtaat, furtaat fàtte ko. Waaw kay, soo wéradee saalit, boo wéree furtaat. Inna linsaana la zalumun kaffaar. Li tax nag teraanga ji tee dog mooy ki nga ko séqal moo def di xafoor rahim. Xafoor a nga dellu ca salum, rahim a nga toll ca kafaar. Ana kan ci nun moo mën jox la teraanga joo war a tedde, nga soppi teraanga ja arma xeexe ko borom, mu téye sa loxo damma ko, ba téye arma ba ci loxoom delloowaat la ko? Ku mën loolu? Ñaari nagi bët ñu la pooseel, nettoyé ko ba mu leer, ne la xool ci Alquran, séen ci lu lay lor lu ne nga tegg ko, lu lay jëriñ lu ne nga ñuuxu ko. Premièrement, xiiwali bët bi ci gën a neex, gën cee rëy, mooy xàmmee sa doom ci gune yi. Xiiwal gu rëy la. Ñi Yàlla xañ nagi bët xamaguñu ne seen doom mel ci doomi nit. Seen xale yi rek seen kële ne Musaa nga, seen jaan ji teggi ko fële. Mu ne nag bu ci xool lu ma naqari de, maa la ko jox, joxe woo avance, laajuma la ci pay. Nga lànk ne lu ko naqari rek nga ciy xool. Xool ko ba jant soo nga jof si. Reer ba suur, dugg néeg tëj ko. Mu am ngor gu toll ni nettoyaatal la ko, boo xëyee mu bàyyeeti koog yow nga delluwaat. Jox lay tànk, rof ci siddit, 70 malaaka topp nit ku ne. Kenn ku ne 70 malaaka la topp. Pour ne ci sa disposition. Ñii ñooy fobeere, ñii ñooy graissé. Ok. Malaaka yooyu, laa yaxsuuna Allah maa amaruhum wa yafaluuna maa yumaruun. Ñooñu rek seen xéewal mënu la ko wax. Sunu Borom ne na, dégg na, a yaxsibu insaan an lan yaqdir alayhi ahad. Ah, nit dafa foog ne xaat kenn mënalutu ko dara. Kii doon dox démb, liir bu tooy bii woon bërki démb, ki doon raam di detteer lu bërki démb, moom la kattan jay ba mu foog ne kenn mënalatu ko dara. Ah, moo gàtte xel. Xanaa alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shaffatayni wa hadaynaahu najdayni. Xéewal googu rek ci bopp mu ne su ko fay. Ñeenti ndox ci nekk yu bokkul takk: rongañ, tuflit, ñendaxit, ndoxam nopp. Ndoxam nopp dafa wex xat, xat, xat. Ñendaxit dafa forox, tuflit dafa lewet, rongañ dafa xorom, dañ ko sele. Yenn ndaa la jóge. Ku ne nag la mu laaj la ko defal, parce que bakkan fi la nuu di jaar. Nokki moo ëpp doole camion bu 200 tonnes, genn nokke ko ëpp doole. Su muy jaar di génn nag, buñ ko gereesewul, su tuuroo rek génne litre deret. Mu fab ritax, ritaxal, mu fab rit. Toogal tuuti, sëñ bi. Ñoom ci ne ndaa la ñuy jóge. Ma ne Tuflit dafa lewet, ndoxum nopp dafa weex, rongañ dafa saf xorom, jënde xit dafa ratax. Su ngeen jéemee lim xéewali Yàlla yi du sotti, du ngeen ko mën a takk yi ngeen bokk. Su ngeen koy limit, ku ne la ma ko féetale du ngeen ko mën a lim. Loo mënula lim doo ko mën a sant. Ma ne benn ndaa buy génne juróomi ndox yu bokkul rekk doy na sant. Yàlla dafa wax ne a yaxsibul insaan, yaxdabu, yaxsibu yépp baax na, ne an lan yaqdir alay aad. Ah, doomu aadama dafa foog xaat ne kenn mënalatu ko dara. Ki foog ne kenn mënalatu ko dara mooy kan? Mooy ki doonoon as ndox barki biig, ndox su feesul tënk, ku mu taq balaa nga am jàmm raxas ko. Kookoo foog xaat ne kenn mënalatu ko dara. Ku foog ne kenn mënalatu ko dara, liir bi ñëwoon barki démb indi yaramu nen taq rip, kookoo foog loolu. Ki doon raam mënula jóg taxaw te yori tànk moo jayu xaat ba foog ne kenn mënalu ko dara. Ki doon jóg barki démb di detteerlu moo foog ne kenn mënalu ko dara xaat, ngir tuut su mu am ak man-man bu mu yor. Xanaa dafa xoolul boppam. Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni, najdal xayri wa najda sharri. Ah, kooko foo xaat ne tëna. Kalaa inna linsaana la yatghaa, la yatghaa, lu ko ko yóbbee an raahu istaxnaa. Xamul na lu mu yor dinaa ko def futti ko. Doo àgg ak moom bàmmeel. Melo wi, mën-mën bi, poids bi, xam-xam bi, am-am bi, dara doo àgg fi nga jëm. Di nga sonn wacc ko mbaa mu wacc la nga dem yow rek. Wa laqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa xalaqnaakum awwala marratin bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida wa wudi'a alkitaabu fa tara almujrimina mushfiqina mimma fiihi wa yaquluuna yaa waylatanaa maa li haazal kitaab laa yughadiru saghiratan wala kabiratan illaa ahsaahaa. Yàlla ne wa wajadu maa amilu haadiran. Mu fab rongañ xorom ko ba mu saf, fab tuflit lewetal ko ba mu lewet, mu fab paxi nopp def ci ndox mu wex xat, dox gannaaw nag rataxar ay ñandexit. Ma ne fi ruu di jaar di génn, genn nokki ëpp na àddina doole. Camion bu 200 000 tonnes, genn nokki ëpp na ko doole. Kooku nag fi muy paase, ku ko gereesewul, nokki gu génn litre diwlin, litre deret war naa génn, bu yàggee nga dee. Mu gereesel la ko ak ñandaxit, muy génn ndànk doo ko yëg, di duggaat ndànk doo ko yëg. Ni nit soxlaa nokki ak ni mu koy jëriñe ak ni mu ko mën a ñàkk a defe, fa muy jaar bu ñagasoon mbaa muy jaar di bori mbaa muy jaar di nàcc, du yàgg te dina metti. Mu daal di koy defal ñandaxit. Looloo waral moo tax moom mel melokaan woowu. Nopp nag moo communiqué ak yóor, yóor a yor nit. Te pax mi kenn du ko ub, te léeg-léeg nga nelaw. Su ko defee rewe xëj na ci, mbóot xëj na ci. Mu bañ ko ci dugg ginnaaw say nelaw, mu poson ko. Jamono boo ko jógee, wextaan woowoo lay dàq, nga wëlbati ko, yaa ngaa nelaw rek, yëgu la ci dara. Ga pour lépp loo xam ne kii yaa ngi koy war a gis, muy tëmba nga di ko gis. Mu daw nag ca gémmiñ, fi la passage bi, fi la yëppay jaar. Mu xam ne bu lewetul, loo sex mu wex nga yàbbi, bu yàggee nga dee. Mu neexal ko ba mu neex, boo sàqarmee mu neex, nga wan naa su jóg mën a dox. Seetal rek boobu liggéey bu rëy.